Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci sunu revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne Tambacounda de lañu jëm. Waaj yi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ndawam si waa as corom di ab copinam dee ko woon ginnaaw war ko. Yëgle kaay gi ne daal di koo bàyyi dem ca keneen. Moom day amul lenn lu muy def lu dul jël la nga xamante ne moo di ay image am, waaw, ay vidéo mbaaki photom yum ne dungu daal di tas ci internet bi ba noppi di ko jàppe koo xamante ni day jaay boppam. Yëgle kaay gi ne lekkuma ci ndab li waaye kenn du ci sukk la wone. Mbaa ma xajamal cey mi milliards fonds force Covid gi nga xamante ni ñu bare bari dañoo jàpp ci réew askanu sunu gaal gi. Mbir mi daa xajam dik ci jëmmi boppam laa la wax, ma nga ca yoonu 60 milliards ya nga xamante ni moom la ministère de la Santé tegoon gët. Yëgle kaay gi ne moo xam ay agent du ministère ak ay fournisseur auditionné nañ leen de niki démb laa la wax. Moom kay leptoo faytoo xaalisu coronavirus gi le Covid, képp ku ci mos di nga feeñ. Fii de la réew mi toll. Yor yor yëgle kaay ni ma kaay ñu dellu ginnaaw tuuti fàttaliku. Ma ne ko loo may fàttali? Mu ne ma xanaa manifestation juin gi nu génn, le premier ba le 4 laa la bëgg a leeralal. Di 4 fan dong di violence bu fàtt taraj, 29 morts ëpp law, 29 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Daa ngay seet lii rek, le premier juin lu tolloog 8 morts la ñu am, le 2 juin 18 morts. Xoolal ma lii, le 3 juin ñu am 2 morts, le 4 ñu am benn. Bu ko masa fàtte de yile manifestation yor yor ñëw yaatale ko nu ko kenn mësuta yaatale. Yëgle kaay gi ne soo xoolee ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa ëpp moo di ñi am 17 ans, après 54 ans yi ñëw, moyenne âge bi 28 ans. Cause de décès, yëgle kaay gi ni ma 26 personnes yoo xamante ni ci bal lañ leen faate, kenn ci sous la torture, wulli ba mu faatu, percuté benn, crise asthme benn. Ma ne ko ana fañ dëkk? Mu ne ma 9 yi Pikine la ñu dëkk, 6 yi ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, 5 yi Ziguinchor, 4 yi Géejawaay, 3 yi Rufisque, benn bi jàmm ñaajo ak benn ca Ousseyn. Les ko yëgle kaay ni ma kaa ñu wax benn yoon ca fa nga xamante ni moo di ca Assemblée nationale. Démb day metti woon loolu la def tàngoon ci ñi nga xamante ne ñoo féete ci ko jógi. Walfadjri quotidien yëgle kaay ni ma démb kay moo xam constitution bi nga xamante ni dañ ko doon révision ak CREI bi nga xamante ni moom lañ fi bëgg a jëlee. Yëgle kaay gi ne Les Échos yëgle kaay ni ma modification bi kay ak suppression CREI bi metti woon na lool ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ku jéggi, rawatina Yewwi Askan Wi seen biir. Ismaïla Madior Fall daal di attaqué député yi Taxawu yaag Wàllu ya, daal di def réplique taxaw ne ñoo bañ de. Guy Marius Sagna ne du waruñoo nangu de réero bi nga xamante ne mooy am suñu biir, ñii di jël ñii contre les autres. Démb daal yëgle kaay gii di Bés Bi Le Jour ni ma débat bi de ci diggante ñi jege Khalifa Sall la woon ak ñi nga xamante ne ñoo di ay jege ñaa lay Sonko. Guy Marius Sagna ne waay waay lii complot la rek pour liquidation. Taxaw daal di assumer li nga xamante ni moo di seen position. Yëgle kaay gi ni ma kër yi day supprimer nañ ko. Laas yëgle kaay ni ma démb kay ci Assemblée nationale, xam nga lan las mën a waxa? Pastef contre tous. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sap ak jar fuur foor tàng jër. Babacar Fall ne parrainage bi baax na de, waaye filtre lay doon ci candidat yi. Xoolal man li lu tolloog daanaka 50 nit ku ne tëb wadd ne damaa bëgg a doon président réew mi. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma kër yi suul nañu ko de, gisuñu fleur, gisuñu couronne ndax coow lu bari. Abdou Diouf daal di ñëw ne ca samay jamono day magistrature topp ma woon déedéet, moom mi nga xamante ni moo ko fi indi woon ca 1981, moom Abdou Diouf. Lu ci am ba des daal, waaye yeeweeg wàllu moom ci coow la nu nekkoon démb. Turbine yëgle kaay ni ma tiital naa ëllëgu Khalifa Sall ak Karim Mile zappé par l'Assemblée nationale. Moom lan la njiitum réew mi président Macky Sall di waajal? Te ñaari candidat yi la day seen mbokk ci élection yi 2024 yi wóoratul. L'exclusif yëgle kaay ni ma kaay ma wax la ci projet bi le 123 députés nangu, 33 yi lànk ni ñoom amuñu fenn fu nu jëm, deux daal di contre. Réew mi quotidien yëgle kaay fàttali réew mi askanu sunu gaal ni leen ndax xam ngeen ne waa F24 seen marche gi nga xamante ni moom la ñu fas yéene wan a amal ni ki aljuma gi ca place de la Nation ci jëmi boppam, préfet ba contre na ko, lànk na ba kandaar, rejeté na ko. Moo yow ñiy rejeté ka jéem a contre ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Dièye, njiital AIBD, moom day talu leen. Yëgle kaay gi ni ma ci jooju la jamono day Alerte quotidien yëgle kaay ne moom day ma ngay joxe ay matériel médicaux, waaw, ngir rek wér gu yaramu ña nga xamante ni ñoom lay liggéeyandool ca AIBD. Ñoŋ jox na ko personnel aéronautique de l'AIBD. Mbaye Chérif bëgg fàll, coordonnateur anu dooleel Abdoulaye Dièye, ne ñi koy xeex day moom talu leen. Moom Abdoulaye Dièye ñu toll ni tembe day liggéey la xam. Waa Thiès kaay di bég nañu ci moom, mi ngi dooleel njiitum réew mi président Macky Sall. Ku xool AIBD xam ne Abdoulaye Dièye soppi na xar kanam nga. Dóor war day moonu war te bàyyi wax ji. Yëgle kaay gi ne Sadio Mané, waa moom ci jëmi boppam day daanaka léegi nuy wax aw turam fa Arabie Saoudi. Record yëgle kaay ni ma moom kay Sadio Mané mooy futur coéquipier Chris eh waay ndaw Samba. Stade yëgle kaay ni ma Sadio Mané nee na waaw, ok, oui, yes, ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Al Nassr. Tribune Sport yëgle kaay ni ma ci classement FIFA wu Afrique, askanu sunu gaal ba néga ni bougéwul yoota moo ne ca kaw. Maa la ko mbii mi de fi mu toll nii kat askanu sunu gaal football bi dañu kóotee, góor ñeeg jigéen ñeeg ndaw ñeeg mag ñi ñépp ni taxaw taxaw temm ci gagné lépp, macha Allah. Sport le peuple yëgle kaay ni ma Sénégal kay xam nga lu mu defa sur place, waaw, fa mu taxaw rek la taxaw. Sunu làmb yëgle kaay jàggiruur gi jóge naa ci wéq jiital ga maa nga ca jàggiruur ga. Ama Baldé ak Modou Xarañ Lo taxaw na le 5 novembre gi nu jëm la. Yëgle kaay gi ni ma combat royal ba officialisé nanu ko.
Ama Baldé ci jëmmi boppam sëllu wu ndaw yi ma nga ca pied de guerre. Ndax Modou Lo dina ko may suy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Ak yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen coof. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk ci xarit ak dëkkandoo yi. Tey nag moom kaawteef bi des ci wax de, des ci wax. Ah waaw, man daal nag gis nga man Sénégal gii nag. Ah, waaye lii réew mi moom nii lees koy wàcc. Ah déet, seetal ma lii. Yow noo nekkee nit ki nga bëgganteeg moom. Barki dem moo njaay am na ku ko fi def jabaram, tey jii ku ko def coroom la. Nekk ak nit ki bëgganteeg moom ba mu sëy keneen, nga man koo ba mu dem te xam ni da ngeen a warut a sëy, waroo leen a sëy. Ab sëy fu ko Yàlla tudd fa lay amee, fu mu wërta amee wuru faa amee. Ah waaye rek moom daal nangam lii xew na rek, nangam ak sàngam rek. Ah nga jël ay image am yu mu ne du ñoom daal léegi liñ bëgg rek mooy chantage. Waaye yéen a ko def nag, yéen it nooy génne nit ki takkagu la nga koy envoyé say image yoo ne dungu. Waaye même bu la takkee sax nit ki loo koy envoyé say image nag, ay photo ki vidéo yoo ne dungu nag. Waaye ñun ci ban réew la ñu ne? Am ñoo xamante ni seen monde daa ndaw de, seen monde dafa tuuti. Maanaam ñoom bu ñuy xalaat seen bopp la ñuy xalaat ak kiñ ko seqal kese. Pour ñoom keneen amul, ñoom ñaar kese ñoo am si monde bi. Il faut ngeen di sóoraale yooyu, xam ne vidéo yi ba nga koy jox nit ki bëgg lu ko neex a tax nga di ko jox, d'accord, wala photo yi bëgg lu ko neex a tax nga di ko jox, mais waroon nga sóoraale ni bis mën naa ñëw mu partagé la. Waaye déedéet nag, ah déedéet, waaye tegtal ak jàmmoo nag lii moom faaw nga wax ci. Ah on nga damaa jommi. Ah waay waay waay, Xaadim man Sekk man bàjjen xujja man sama yaram sama nun koy waxee sama xol bi jeex na tàkk waay. Ah déedéet waay, déedéet déedéet, bul envoyé. Xoolal lu mu la mën a wax ci guddi gi, lu mu neex neex ci téléphone la yem. Loo ci envoyé ay photo ab xaalis bu mu la jaral yenn yi. Concentré wu leen te xam ni lépp lu ngeen war a am Yàlla dina leen ko jox. Léegi nag da ngay dem bu bëgg ci génn doo ci mën a génn. Xanaa xamoon sëy yu bëri am na fi ñu toll nii tembe, chantage a tax sëy yi am. Chantage a tax sëy yi am de. Sëy yu bëri am na chantage a tax. Bu ma sëyit ak moom mu partagé ma, su ma sëyit ak moom mu def ma lii, su ma sëyit ak moom mu def ma laa. Ana sëy te Yàlla tax, ana génn te Yàlla tax. Man tax damaa xamul ab génn lu muy diiree ay at ba ay envoyante ay photo di ci am. Ay weer rek lañ leen may, yem leen ci ngeen takkante, bu ngeen ko mënul ngeen bàyyante, ñeneen dox doxal. Ah Binta Sarr, yow laa fekk ci kaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee Soda Mbodj, di bëggee Serigne John sama xarit. Waaye kontaan naa ci yow, billaay man it bëgg naa ci yow de, billaay akamaa kontaan ci yow. Ah waay waay waay, ndeysaan ndeysaan ndeysaan, mbégte mbégte rek laay am man it su may gis seen commentaire yi. Pulo sama xarit la, maa ngi koy bëggee, yow it yendul ak jàmm ak salaam. Ah Baye Modou Yadd maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ji bi baax également bëgg naa ko. Mor Seck sama xarit la. Pape Diop a ngi nii, maa ngi koy bëggee. El Hadj Sakho maa ngi koy bëggee bu baax a baax, siyaar naa ko. Di bëggee Seynabou Sall, di bëggee Seynabou Tall aussi, madame Tall, madame Tall maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di kontaan ci bisu tayam bi. Tey am na lu mu xewle de ca CFP ba, conférence bu am solo di wax ci wàllum valeurs yi, crise des valeurs. Xam nga yéen ku ne xam na ni crise des valeurs nag moom daanaka moo am jikko yi nu maam bàyyee woon gisatuñ ci lenn. Lii dafa doy waar. Modou Ndiaye maa ngi lay bëggee, tey la daal ca CFP ba à partir de 9h ci Gossas. Donc ku mën a dem rek. Ah ma biggee Guèye maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Mamadou Diouf également maa ngi koy bëggee, Omar Cissokho maa ngi koy bëggee, Cheikh Omar Diop, Aïssatou Dramé, Assou Dramé sama yaay la, maa ngi koy nuyu, ñoom ko donc ñëpp bëggee naa leen. Ndaam Kunta maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Abdoulahad Diop, di bëggee Omar Diallo bu baax, Maya Maya maa ngi lay bëggee, dégg nga. Ah di bëggee sama waa ji Mamadou Diouf mi, ah di bëggee ñoom Bàcc Masamba moom italiano moom Touba. Waaw moom États-Unis, ñoom ñëpp bëggee naa leen. Lamine Ndiaye maa ngi leen di bëggee, Khadim Diagne maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, Cheikh Wade ñoom Khadim sama xarit États-Unis d'Amérique, Moustapha Seck, bëggee naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Waaye mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Abdou Salam Sarr, ba suba, jar ngeen jëf.